Nga doon daw li ma la woo Aliou Mbaye. Aliou Mbaye, loo def fii si garage bi? Aliou Mbaye, gis nga li ma weexee? Gis nga sama tànk yi li ma weexee? Damay wër artistes yi, damay xëy, war nañ maa jëndal moto nag wala kii.
Waaw, ku la wax maa ngi fi.
Ah, damay wër rek, man damay wër rek, fu ma dégg damay taxaw sama tànk yi ay dàll, fu ma romb ñu naan waa Mbaye, est-ce que dafa léegi Mbaye li mu tilimee nii? Xoolal maa damay liggéey Sénégal soo
Léegi man la may doyee.
Ah, yéen a yor coow li.
Coow la.
La ilaha illa li nga wéyoo ko.
Coow lan?
Ah, artistes yi.
Waaw, coupé lii ñu waxtaan. Coow lan?
Ah, Aliou Mbaye, li ma la wax rek. Mais Aliou Mbaye, nul Sénégalais yi ba pare.
Mbaye, lan la?
Bul fàtte ne émission bi yaa ko ubbi, yaa ngi fàttali ko.
Waaw, du tëjee ci man nag, ci kàttan Yàlla.
Lu tax ngay bañ a wax?
Waaw, non, dama xam ni boo ñëwee gi fekk ma fi.
Ah.
Mais nit xanaa du tëb rek wax lan laay wax, mais doo ñëw rek taal sa caméra ni ma Alioune Mbaye ba pare naa ma yéen laay war, yéen a yor coow. Man sama oto laay defar lu maa ngi.
Waaw, garage bi ma la fekk nii.
Mooy Darmanko électronique Maris, gis nga.
Eh eh eh.
Ah déet, ah déet. Kon du ma wax de, kon du ma wax de. Boo jëlul lii du ma wax. Ah, kon du ma wax de.
Aw fi de.
Non, kon du ma wax de.
Dama am sponsor, jëkkal sama sponsor ba pare.
Kan mooy sa sponsor?
Ah, idéal mooy cuuraay bu baax bi. Boo nga xamante ne day rey ay yoo.
Waaw, idéal moom.
Waa, idéal bi boo dem nga ko fay fekk.
Mayoon nga ma ci Màggal bi.
Waaw, moo may gunge nag, moo ma gunge nag jamono ji si.
Am nga saas bu baaxul woon, wallahi dama naan la baaxul, mais bi ma ci mayee ci màggal gi dama ko taal, mais yooyu day wat.
Waaw kay, idéal ay dem leen dé leen ko jënd parce que mooy sponsor.
Mooy idée bi.
Émission bi may def nii. Émission bi amul tur, lu ma neex laa def. Wuy ma Aliou Mbaye.
Mais Émission, mais déglu, émission dafay am organisation. Nit ki ñëw ni la invité ma, wala yow nga programme ak ni, mais yow da ngay wër rek di dab nit ñi. Yow cag-cagu animateur yi nga cag-cag.
Ah, yéen nag.
Ñun lan?
Ah, Aliou Mbaye, yéen a yor coow bi.
Ban coow?
Mais Aliou Mbaye, kon yéen seen sànce yi ak seen oto yi ngeen yor yëpp da ngeen koy abbu.
Kan lan ko àbb?
Ah ah.
Bu kan lan ko àbb?
Ah, mais Pape Djibril loolu la leen wax, Pape Djibril fi nekk nii.
Ah non, mais Pape Djibril dafa juum.
Nan la juumee? Juumul.
Barke Cheikhul Khadim dafa Waaw, non, da ngay Waaw, non, Mais boo bëggee ñu waxtaan, da ngay teey mu nekk question réponse.
Non, Aliou Mbaye, day ma wax ak yow. Billaahi juumul. Aliou Mbaye. Waaw. Waaw.
Pape Djibril, li tax wax ji gën a metti nit ñi mooy soppe moo ko wax.
Kan?
Bu ko noonu waxoon, Pape Djibril suñu soppe la.
Waaw.
Xam nga, mais juum gi mooy.
Juumul. Juumul artistes yi.
Mais kon bu ma laaj yow benn secteur rek ci Sénégal da nga mës a gis ñëpp torox.
Eh, artistes yi dàq abu Sénégal. Artistes yi, yéen artistes yi, yéen da ngeen ni ay théâtre kat yi, théâtre kat yi dañuy abbu théâtre kat yi.
Xam nga du ma fi nekk naan la du man wala nangam, parce que benn artiste bu nekk dafay wecci artiste yëpp.
Waaw.
Artiste dara bu Baay Faal la.
Waaw.
Boo yaakaar ni bokku ci rek, boo ko dindee gis ni fii xottiku na.
Yow dañuy wax ak sa jullite ak sa akulaay taala.
Non, loolu domaine réserve.
Yéen artistes yi, est-ce que Aline xaw ma, est-ce que Pape Djibril Fall li mu wax da nga koy wax ak sa akulaay taala?
Non, xam nga la laa bëgg
Man mën naa waat ne billaahi walaay dëgg la.
Yow kii, yow Mbaye, bu ma wax loolu ma bëgg toog.
Non, nañuy waxtaan rek.
Waaw, non, da ngay def naa xam Pape Djibril, c'est-à-dire li ci gën a metti nit ñi mooy élèves yi mu doon waxal, parce que élève moom bu duggee ci classe day yaakaar ne leçon buñ ko jox rek réalité la, daf ko war a appliquer.
Non, xam nga lan la taxawal ma wax la, xam nga lan moo tax loolu? Kaay ma wax la, xam nga lan moo tax loolu? Parce que élèves yi ñi ngi rêvé, ah, ñi ngi rêvé, seede Yàlla, ñi ngi rêvé nekk théâtre kat.
Waaw.
Ñi ngi rêvé benn wiiri wiiri, ñi ngi rêvé benn café avec, ñi ngi rêvé Aliou Mbaye mi yor oto, parce que artistes yi nii la ñuy def, dañuy dawal oto. Oto yooyu moomu leen ko, yëre yi ngeen sol moomu leen ko, daal yi ngeen sol moomu leen ko, da ngeen di abbu ay kër yu ngeen di loolu foofu lay waxee.
Waxoo dëgg.
Non, pour.
Non, waxoo dëgg.
Non.
Xoolal, dama Non, da ngay déglu.
Mais da ngeen a abbu. Ah.
Artiste boo fi gis mu yor oto, mais oto kan moo koy abale?
Da ngeen koy abbu. Man wax ak Pape Djibril da doon éduquer élèves yi parce que ñu génnee seen xel. Yow sa téléphone, ñaata élève ngay dégg ay jigéen ñu naan artiste Mbaye doo ma jël si art, doo ma jël ma film.
Waaw.
Doo ma jël ma
Waaw, moo tax ma ni la dafa juum, parce que xam la moo tax.
Non, juumul.
Non, da Mbaye, da ngay déglu wala nga ñàpp saxoon dem nag duulaay bu ma sonal moo merloo waay, maa ngi jéggalu sax ñuy seetaan. C'est-à-dire li tax ma ni la dafa juum mooy mënoon na joxe exemple bu gën a clair, parce que ñun ñii da nga ji dajeek élève, yaayam ni la daf la bëgg, li nga koy njëkk a wax mooy boo jëlee pay ma ñëw fa wala jàngal, parce que ñun ay parents d'élèves lan, bu fàtte loolu. Ñun dañoo am ay doom. Léegi nag li tax ma ni la dafa juum mooy il suffit que mu ne ñooñu nga xamante ni yéen ngi leen di roy te jaruñu, mais loolu dafa juum, parce que tey Pape Djibril Fall xëy na sax loolu yàgg na, mais tey dugg na ci politique. Moom bu fekkente ni gis na benn faille ci artistes yi, mais daf ci war a def programme boo xam bu toogee jéem ko lijjanti, mais pas mu dinu ŋaañ, parce que tamit artiste fii ci Sénégal, mais art métier la, comme mécanicien bi, comme tôlier bi, mais li ci ginnaaw artiste bi, est-ce que xam nañ ko? Artiste yi pas am métier.
Non, am na ñoo xam ne amuñu métier.
Waaw, mais lu mu ci doon am nañu ci. Xam nga tey jii Nit dinañ ko dóor ci lu tax liggéey woo, mais li tax amoo kenn du ci dóor kenn. Beneen bi ci topp dafa ne xaritam, xam nga tey wax ji daf ferenkulaay. Xaritam àbb na ko yére, ñaan na ko 5000. Mais 5000 francs ku muy dimbali di nga dee. Ki la ñaan 5000 amul problème, xëy na dafa am benn soxla bu muy faj. Léegi bu fekkee si que mu ne xaritam, mais kooku na ko dem lijjanti ak xaritam, parce que tey frustré na xaritam, xarit ba gisuma ko, mais fi mu toog bu toogee ci nen du toj. Te loolu du wax en tant que Pape Djibril exemplaire.
Aliou Mbaye Aliou Mbaye mos naa dem benn bureau Mos naa benn bureau, waa ji ne ma, barke alxuraan kon, waa ji ne ma théâtre kat yi ñooy tax ma ut gardien, parce que dañuy ñëw xëy ba suba ma leen ñuy ñaan sama bureau, ma leen di may ñii ay ceeb laa leen may, ñii ay kii. Suñu demee ba mënatuñu tenir théâtre bi, ñu bàyyi dem wuti leneen. Te waa ji ma ko wax.
Waaw, dama ni xam nga yàqkat bi jugti yàq.
Waaw.
Dama lay wax benn secret. Sénégal fii ñu ci bari dañuy tuddee may artistes yi, fekk mayuñu ko, parce que tey am na ci ñoo xamante ni dañuy bëgg buzz wala bëgg visibilité fu nekk, ñëw recevoir artiste bi, nit ñi toog, ñu dugg ak artiste bi def vidéo, wala artiste bi génn tudd leen. Affaire yi échange la, mais artiste noble la, ñun soxlaa lu nu kenn dërëmam.
Yéen a ngi taxaw, yéen a ngi nii, taxaw.
Ni Da ngay
Taxaw, taxaw, yéen a ngi nii, da ngeen a gis théâtre kat bu jékki-jékki ah théâtre théâtre ba xamatul fu mu jëm, dem di sonal nit ñi télé yi, di dem pour ñaata télé yi, ñaata demande laay fekk si kees demande yi, ñu ne ay théâtre kat ñoo ko déposé.
lépp yaa koy Fekke. Waaw, mais xam nga Sénégal dafa am lu fi nekk. Mooy li may wax ni ñi naan bàyyi leen sunu art bi. C'est-à-dire Sénégal, boo demee aux États-Unis, waykat bi dafay animer, waykat bi dafay jouer, parce que tey ci moment wu marketing la nekk. Bu fekkee da nga nekk ci moment marketing tey, sa vite fait sa kii boobu nu mu tudd, sa sponsor bi nu mu tudd?
Idéal.
Tey Idéal, bu fekkente ni dañoo nekk ci moment marketing, mais Idéal boobu dafay bëgg artiste bi tey mu dem ci pour mu dugg si, dañuy utiliser artiste bi ci animation pour Idéal mën a dugg, pour Darmanko électronique mën a dugg, pour keneen mën a dugg. Mais tekkiwul ko artiste bi dafay ñëw di Sénégal fi nu nekk marketing la. Artiste bi mën na dem animer, mën na jouer théâtre, mën na def nangam, mën na def nangam. Loolu nag tekkiwul ko artiste bi dafa sonn wala dafa xiif. Métier la, góor day yaatu yaa nga bëri pexe, mais il faut arrêter lu jug ngeen lenn nag. Dinaa la ko wax lenn tey, dinaa la ko wax nga bàyyi ko xel. Wallahi lu waay waxati artiste, lu waay waxati artiste, man di nga ko digaaleeg man. Xam nga lu tax? Non, écoute.
Yaa ngi am, yaa ngi kii de.
Non, xam nga lu tax? Man dan ma désigné pour artiste yi, mu bëgg nga xam ko, man je suis un missionnaire des artistes. Il faut éviter ku jug ni nangam nang. Artistes yi tamit nanu bokk ndey bokk baay. Bu kenn
Yéen ko teg seen bopp. Gisoo Lamine Ndiaye ngi nii wër ci télé yi di jooy jooyu mag.
Lamine Ndiaye du sa morom.
Non.
Lamine Ndiaye sa moromu maam.
Non, taxawal.
Non, da ngay déglu. Xam nga Sidi Fan nga
Non, waxewu ma foofu, waxewu ma foofu de. Dama ni ay jooy yu xam nga dem ba nekk mag ngeen joué leen dal na si yow digganteeg ñànku ñànku génnee nga ko, joué ko benn production, fay ko mu daw.
Yow yaa mën a fen.
Ah, loolu moo de dal parce que du ngeen da ngeen bëri ay problème.
Yow yaa yow Mbaye, yow lu la dal?
Problème.
Waa xam nga laa bëgg nga xam ko.